Waaw, ñoo ngi wax ñun waa Mboro Kondio, département Tivaouane, commune Darou, village Kondio, mooy fii acide bi tuur seen acide bu bon bi, village boobu. Ñun nag ñoo ngi ñaan képp ku xamante ne mën nañu jàppale ndax pour ñu am réseau, ndax ñun amuñu réseau quoi. Waaw, dañuy génn dox ay kilomètres ci biir àll bi ñu soog mën am réseau. Ñu am tali bu baax, encore ñu courant bi àgg ci biir dëkk yi ba pare, encore ñu am robinet ci biir dëkk yi yëpp. Képp ku ñu xamante ne mën nañu jàppale ci réseau ak ci tali ak ndox bu sell ak courant yemaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Sen TV, maa ngi leen ziaraat baax a baax. Ki benn mbokk mu yeewoo fii ci Italie la. Man dama doon wax ne ci mbirum Covid 19 bi laay bëggoon a wax quoi. Damay dégg si rajo yeeg télé yi ñu ne Sénégal yi dañoo bàyyeeko. Waaye man, pour man, première bàyyeeko bi si état bi la amee, ndax li taxoon Sénégal yi ragaloon feebar bi ak ñi nekkoon ci kanamu xeex bi, lu mel ne docteur El Hadji Diouf ak docteur Xemes ak keneen ak keneen. Depuis temps nga gëj leen a gis ci kii bi. Loolu tamit am na benn marque boo xam si muy man muy keneen bu ko ci seetloo gisatul ñooñu, dañ naan ah, feebar bi ni mu waroon a dem dematu. Découragement daal am na si daal.
Bëgg a wax ni li xew mooy moo ruslu, maanaam lii c'est un honte dans un pays comme le Sénégal, pays boo nga xamante ni si tu as toutes les ressources du monde. Ñuy wax am nga zircon, am nga pétrole, am nga gaz, am nga phosphate, am nga or, am nga fer. Ba pare ñuy nekk ñu am pays bu mel nii, sunu pays bi mel nii, ñuy dund lu mel nii. Donc askanu Sénégal ñoo war a organiser waat, askanu Sénégal ñoo war a xoolaat seen bopp, askanu Sénégal ñoo war a xoolaat ñi ñu war a jiital. Lii dafa ruslu ci réew mu toll ni Sénégal. Vraiment, nañu waxante dëgg.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Sen TV, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yi ñu nekk ci plateau journal bi. Man Massey Lo, maa ngi dëkk Saint-Louis. Dafa am lu mu doon laaj waa réew mi, laa koy laaj, maanaam opposition bi fan la nekk, ñoom fan lu ne, wala boog ñoom réew mi teelu leen. Man daal loolu laay laaj yéen ñi nekk ci plateau bi ak waa Sénégal yéen ñëpp. Waa kay, jërë ngeen jëf.
Bonjour, je me nomme Juliette. Je me pose des questions concernant le communiqué du ministère de l'Enseignement supérieur, à savoir Cheikh Oumar Anne qui insiste en disant qu'il a orienté tous les nouveaux bacheliers, alors que moi qui vous parle, j'ai eu mon bac d'office, mais j'ai pas été orientée. Et il s'avère que nous sommes plus de 3500 nouveaux bacheliers non orientés. Nous nous regroupons dans des groupes de WhatsApp et tout ça pour faire des marches et des sittings, mais en vain. On dirait que personne ne veut montrer ça et nous, on ne comprend pas. Après, il sort à la télé pour faire des annonces disant qu'il a orienté tout le monde et tout ça. On ne comprend pas daal. On voudrait des éclaircissements sur le point.
Waaw, salaamaaleykum waa D-Media, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Mansour Diop. Waaw, man de dafa am lu may laaj, benn question bu may laaj ak lu may leeral Sénégal ñi xam ne ci wàllu coronavirus. Moom li ma ci leeral mooy coronavirus pour mu jeex Sénégal faaw moom 10 mois, ndax 10 mois yi mooy permettre nguur gi mën a def troisième mandat. 10 mois yooyu bu ko defee day tax troisième mandat bi gën a logique. Leneen li mooy man pétrole bi laa xamul fu mu toll léegi. Pétrole bi dafa dellu wala dafa amatul léegi? Kenn déggoo kenn ko ci wax. Léegi nag coow yooyu nga xam ne ni coronavirus da koo fay mooy tax duñ bëgg coronavirus jóge fi. Yaa ngi dégg? Te fi ne nii maar nañ, ñun ñëpp maar nañ, xam nañu affaire coronavirus ak affaire lim gàllankoor bari na, mais lu ci baree bari nag coronavirus def ko, nit ñi ñoo ko def. Waaw, lu ci baree bari moom defu ko, xañ na dafa weex donc rek, mais li ci ginnaaw, li laaxu ci ginnaaw bari na trop.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal ngërëmal Yàlla. Mbokk yi, barki démb def naa benn vidéo doon waxtaan ci lan moo tax loi d'orientation sociale bi, biñ ko bindee ba léegi, état Sénégal appliqué wu ko. Mais ñu am benn taxaw seetlu boo xamante ni dañ ko fiy def fii ci Sénégal. Am na ñu fi nekk di xeex àq ak yelleefu askan bi, muy waa société civile, droit de l'homme, Y'en a marre, même Y'en a marre aussi. Mais ñun dañu gis ni bu ñuy wax jafe-jafe tey, bu ñuy tànn ñi am jafe-jafe ci Sénégal di leen teg de côté, kenn du fa bàyyi handicapé. Ñëpp dina xam ni neexu ba neexul, Y'en a marre, droit de l'homme, société civile, Bokk na ci seen xeex ñu jàppale handicapé yi ba ñu appliquer loi d'orientation sociale. Combat boobu nag du xeex, du xuloo, du sànni xeer, du takk lenn lu dul yar ak teggin ak doon citoyen sénégalais war a laaj sa àq ak sa yelleef, nga di ko laaj ci anam bi gën a sell. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Zik FM, ñu ngi leen siyaar, D-Média, ñu ngi leen siyaar yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen siyaar. Waaw, dañoo bëgg a wax ñun affaire coronavirus bi, nombre bi ñuy jox lu réel la wala lu réelul la? Ndax nit ñi bu ñu gisee Europe ni mu mel ak ñi fay dee, ak Sénégal ni mu mel ak ñi fay ak li ñuy waxee dee gi, ñun am na lu si nekk quoi. Nan wax ni Sénégalais yi dëgg quoi, ndax instant bii nii Sénégalais yi bañuñu de, Sénégalais yi ñàkk ñoo yaru, ñi leen di wax ñoo tàmmalul dëgg ci seeni nopp, moo waral lii. Maa ngi jéggalu nag.
Ah, sama xalaat ci réew mi de, fi mu toll nii ñu ngi bëgg a tiit, ñu ngi bëgg a jàq, ndax li nga xam ne nii moo xew ci réew mi muy coronavirus bi dafa àndaat ak yeneen bagage am yoo xam ne nii daanaka li muy rey ci bakkan sax moo ëpp, ndax ñi nga xam ne ni ñu bëri daan nañ faju ji bitim réew, mënatuñoo dem faju ji te ñu ngi faatu, te lim boobu it mi ngi gën a yokk te xooluñu ko. Loolu nag ñu ngi ñaan état bi mu gën a gëstuwaat Sénégalais yi, milliards yi nga xam ne nii ñu ngi koy pasar pasaree, ñu dugal ko ci wàllu paj mi. Munoo dem fa nga daan fajoo di faju ji di jëli rendez-vous ba pare, boo ko defut tamit daal di wàccu liggéey, loolu lu métti la. Nañ taxawaat, xoolaat askan wi, xoolaat bu baax a baax li ñuy liggéey. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum yéen Sen TV, ma leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant si opportunité bi ngeen ñu may. Ma lu may laajte, question bu ndaw la. Tey da ngay xool Sénégal fi, entreprise yëpp étranger ñoo ko moom. Am na Sénégalais yoo xam ne yu affaire yu bëri xamuñu lu xew si réew mi. Tey da ngay xool fii ay entreprise yi def ay luubal yu amul fenn, ay corruption bu am doole. Yéen journalistes yi nag, yéen lay waxal, parce que da ngeen di wax affaire yi une semaine, 2 semaines ngeen koy wax, affaire yi jeex. Tamam bu dee dëkk tubaab bi, loolu mun na nekk histoire, te benn entreprise dootul sañati laal loo xamante ne waru koo laal, wala di def corruption wala affaire yu mel noonu. Vraiment Sen TV, li ngeen def rafet na loolu, ma leen di gërëm, di leen sant si initiative bi.
Asalaamaaleykum waa Sen TV, di wax na man moom lu tax Sénégal yi dëgër bopp quoi. Xale yi koo ci wax mu ne la corona amut, gone gu ndaw farlantal mu ne la corona amut. Xam nga ci parents yi la ko déggee, xam nga loolu nag buñ ko defee suñ xel nag, ah, dina doon musiba de. Wala ñun ci gouvernement la, wala si ñu ko jiite ñi la quoi. Man loolu laay laajte man.
Salaamaaleykum D-Média, seen xalaat, Mansour Diop. Man de ay point rek laay laajte tey. Ah, ñun nee nañu fii Sénégal ñi nekk ci hôpitaux yi, ñi wër ñoo ëpp fuuf ñi nekk ci hôpitaux yi, mais ñi nekk ci hôpitaux yi ñoo ëpp fuuf ñi nga xam ne ñoom la suñu borom jël, Yàlla na leen yërëm te xare leen àjjana te yéexe ñu. Mais ñun ñi nga xam ne jotaguñ te Yàlla na bu ñu jot, est-ce que bu ñu xamoon li ñi wér li leen faj ñun, est-ce que dinañ jot? Leneen li ci des, nee nañ kenn, maanaam benn personne bu am feebar bi un mois da nga wàll 400 personnes. Masque yi nañ ko fonk. Da ngay gis ko takk masque, gis am du loi daat koy masque ko naaj, bu ko wanee ginnaaw mu dindi ko. Yàlla na feebar bi jógee fii, incha Allahu.
Bonjour, salaamaaleykum waa Sen TV ñëpp, maa leen nuyu ku nekk tur sant. Voilà, ma wax seen xalaat. Man j'avais juste un problème, voilà, concernant les étudiants, parce que moi qui vous parle, je suis étudiant à l'université virtuelle du Sénégal de la promotion 7. Mais ba léegi nii ñun depuis novembre la ñu inscrit woon, mais ba léegi nii ñun suñu programme mënuñu si dugg ba léegi. Jusqu'à présent suñu programme kenn mënu si dugg, te yeneen autres universités, les UGB, les UCAD et tout, ñoom commencé nañ def seen cours bay commencé ba commencé woon def examen. Doomu baadoola daal dama jàpp ne ñoo siy dee quoi, vraiment. Mais nit ku xas ba inscrire, man je crois que ni nit ku su xasee ba inscrire, normalement outil yam yëpp da si war a jot, outil de travail am yëpp, suy jaay mu jaay, suy da si xam lu ñu def. Mais ñu bëgg jàng, ñoom ñu ngi jàng. Ah, combien d'étudiants yoo xam ne ñu ngi fii nii ba léegi, étudiants yu bëree ba léegi kenn orienté wu leen, mais c'est vraiment déplorable.
Asalaamaaleykum waa Sen TV, dama bëggoon ngeen dimbali suñu koñ bi, ndax Diourbel suñu koñ baa ngi ni amul canal. Bu tawee tali bi day taa, sareet yi du am fu ñu jaar. Te ñun loolu lañu am, sareet yi moo ñu yóbbu marché tamit, loolu lañu am. Ak ngeen dimbali jeunes yi si liggéey yi, ndax jeunes yi tamit liggéey lañ am, bu ñu amuñu dara lu dul liggéey. Waaw, man daal maa ngi sàkku si loolu noonu.
Oui, salaamaaleykum waa Sen TV, man la Samb, maa ngi dëkk Missirah Thiarène, département de Tambacounda. Waaw, si wàllu corona bi lay wax. Macky Sall dafa wax ne day tëj frontière yi, te ñu fii nii frontière la, dañoo jege Gambie trop sax, presque si biir Gambie lañ nekk. Mën nga dox léegi dugg Gambie, mën nga teg barada dem dugg Gambie, ñu fekk barada bi changé wul, te ñii dañuy dugg di génn, dugg di génn. Waaw, te fii nii hôpital sax amuñu ko, balaa ñu hôpital bu baax, hôpital sax amuñu ko. Yàlla tere tey corona bi bu duggee fii nii duñ jeex. Nguur bi indiwu fi dara lu dul ak benn saaku sukka, ku nekk ay saaku yoo xamante ne bàyyi wérgu yaram mooy lépp. Mais Sénégal nag, Sénégal du Ndakaaru rek. Ñun waa village yi sonn nañ de. Macky Sall nañu jàppale. Ah, soxlawuñu ceeb, soxlawuñu dara, nañu utal koo xamante dañu taxaw fii nii bàyyi dañu bare frontière bi.
Salaamaaleykum waa Sen TV, maa ngi leen di nuyu bu baax. Ñu bëgg ñu jàppale suñu case santé bi, am nañu problème. Case bi amul ambulance, booy évacuer malade ci sareet nga koy teg, digganteem ak poste bi 15 kilomètres la. Malade bi bala muy egg day am ay jafe-jafe, médicament yi doyul, case bi bunt bi amul tëjukaay, clôture bi eggul. Gis nga case bi mi ngi nii, ndox maa ngi nii, soo amee malade lal yi gis nga day fees dell ak ndox, amul dara. Gis nga ko nii, paan yaa ngi nii yëpp dañ leen di taataan nii, zinc bi mi ngi nii dafa bënn, foo xool dafa bët. Moo tax ma bëggoon ñu jàppale ñu, ma koy eggale pour ñëpp dégg ko. En même temps ñoo ngi nii amuñu raxasukaay, amuñu thermoflash ak fi Covid bi toll, amuñu dara, amuñu masque, amuñu dara. Ñu bëgg nag ngeen jàppale ñu, ngeen jàppale ñu bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu bu baax waa Sen TV, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Salaamaaleykum waa D-Media, ñu ngi leen di ziare, di ziare waa plateau bi yëpp, di leen bégge bu baax. Waaw, ñun nag moom dañu amoon lu ñu xaw a jaaxal ci Orange. Orange moom dañuy moom connexion bi dafa wàññeeku te ñun dafa yokk si ñun, ci liñ gis boog ñun, ndax fii da nga doon jënd 1900 bi, après nga connecté si presque day jige un mois, da nga ci mën a woote appel yu bari, mais 1300 semaine moom ak 1900, wax dëgg Yàlla am na différence nag. Te ñoom chiffre yooyu dañuy jël chaque jour 150 crédit wala 100 francs wala 200, nga woo leen ñu ne dindi naan la ko, mais ëllëg tamit day ñëwaat ñu dugalal la xalamal nga jënd crédit, après tamit mu manqué ay 300 wala 350 ak yeneen ak yeneen yu bari daal di Orange yoo xam daal xaw ñoo jaaxal trop. Wax dëgg Yàlla ñu bëggoon daal loolu moom ñu dimbali daal ba xaw a ñoo oyofal connexion bi daal, xam ne Orange daal wax dëgg Yàlla moom dañ ñuy nax moom daal si li ma jàpp moom.
Waaw, asalaamaaleykum waa Sénégal, man la Mbacke Mbodj. Dama bëggoon a ñëw rek wax ci coowal suuf li nga xam ne moo lëmbe Sénégal. Fii ci Bambey nag li fi xew dafa doy waar, ndax waxuma la njaayam suuf mi nga xam ne municipalité bi mu ngi koy jaay suuf si, waaye dañoo lotissé ba ci ay armeel, dagg ko ay parcelles, fekk ay néew yi tëdd nga loti ci seen kaw. Mu nekk lu doy waar loo xam ne mu ngi koy yëgal monsieur le président de la république, di ko wax ne li xew fii ci Bambey doy na waar.
Waaw, salaamaaleykum waa Sen TV, ñu ngi leen di bëggee di leen ziar. Waaw, man bon dama bëggoon a wax rek ci côté jeunes yi nga xamante ni dañuy def formation professionnelle te ñu ci bari état moo leen fayal et que ñu def 2 ans, ils sortent avec leur diplôme de BTS, ñu koy tuddee brevet technicien supérieur, muy diplôme professionnel. Donc état bi bu nee jeunes yi dañoo war a jàng am métier, donc kun jeunes yi bu ñu jàngee am métier, état bi war na leen encadrer, au moins sax mu assurer leen stage. Mais di nga ciy gis ay jeunes yu génn, pour ñu am stage rek c'est tout un problème. État bi nañu jàppale te bàyyi discours politique yi ni mëne, ça ne sert à rien du tout.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum groupe des médias, ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare. Waaw, ñun nag ñoo ngi nekk Tessékéré Forage, commune la mu nekk département de Linguère. Ñun nag problème mu ndox mooy suñu mooy lu ñuy jooytu tey, parce que suñu forage dafa panne depuis xanaa mot na tey du mot ay 2 mois wala yu ko teg, te xam nga loolu métti na, ñàkk ndox lu toll noonu métti na. Suñu jigéen ñi nekk di rooti te saret ngay takk, te am na fii ñoo xamante ne amuñu saret. Courant moom waxu noppi, courant moom xanaa dañuy noppi rek, parce que loolu moom xam naa ni daal en tout cas Yàlla baax na. Looloo ñu gën a jaaxal ñun, kenn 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 waxu ci. Bu ñu sañoon nag loolu gouvernement bi da siy gestu.
Waa Sénégal, waa Sen TV, maa leen nuyu baax a baax a baax di leen bëggee. Ba maa ngi tudd Mor Seck depuis Thiès. Je suis étudiant à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Juste je voulais interpeller rek parce que on doit retourner le 1er septembre bi incha Allah. Te ku si nekk suñu xam na la situation actuelle de notre pays, la pandémie prend de l'ampleur. Te ku nekk xam na tamit université ni mu mel au niveau des chambres, au niveau des restaurants, au niveau des amphithéâtres, ni contact bi di mel partout à l'université. Moo tax ñu bëggoon a su interpeller ñi Personnel bi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau des universités du Sénégal, ñu prendre les mesures vraiment nécessaires pour permettre aux étudiants de mener leur cours en présentiel sans pour autant ñu contaminer virus bi. Merci beaucoup.